يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أوزارا.
Ñu ne ah kay. Ñu ne kooka fay. Ñu ne waaw. Mu ne ko saagalu ñaari waajur. Tontu la mooy moom moo saagalu ñaari waajuram. Tax saaga rafetut, te am na ñoo xamante nii bala ñoo bég rek dagg fa mu gën a ñaaw. Nga tase koo xam ne moo koy gën a ñàkk jom, bu ko daggalee fa mu gën a ñaawe mu xaqataay jàll. Musiba la de. Lu mu tasaara tasaaroo ak fi mu gën a tasaaroo, gaaraas yeeg yenn marché yeeg, musiba la. Musiba nag mu ndaw mun bii nee na ci bàkkaar yi gën a mag. Nga xool li muy am par bis, kuy daggal nit aw saaga ba mu gën a ñaaw mu fay, nga xam ne saaga na ay waajuram, saaga waajuru jàmbur, ba noppi yaakaar na jàmmay xew. Te yonent bi nee na bokk na ca bàkkaar yi gën a mag. Moo taxoon feneen mu ne laa yadxulul jannata mannaanun wala aaqun wala mudminu xamrin. Ñett ñii duñ tàbbi aljanna. Koo xamante ni lu mu defal ay waajuram di ko tiitaroo, koo xamante ni du topp ndigalal waajuram, waxtu wu nekk daf leen di moy, ak kuy faral di naan sàngara dëkkoo, nee na ñooñu duñ tàbbi aljanna. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon loolu mooy ñetteelu àq yi, mooy booy wax ak ñoom ngay wax ak ñoom ci ay teggin ak worma, te bañ leen a gëdd, bañ leen a saagalu itam, bañ leen a saagalu, bañ a saaga kenn. Ñeenteel ba mooy lu ñu la digal nanga ko topp, bu fekkee ak mooy Yàlla nekku ca. Ndax sunu Boroom nee na: wa in jahadaka ala an tusrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Na nga leen di topp li fekk nag dañ laa digal loo xamante nii ak bokkaale la, loola bu leen ca topp. Bu ñu la digalee itam loo xamante ni ak mooy Yàlla la, bu leen ca topp. Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam moo ne woon: laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq. Mbindeef kenn du ko topp ci loo xamante ni mooy Yàlla rek. Kon way jur des koy topp su fekkee lañ koy toppeem lu neex Yàlla la, waaye def ko topp ci loo xamante ni ak mooy Yàlla daf caa nekk. Juróomeel ba mooy bokk na ci àqi way jur mooy ngay wàcce sa bopp ci seen kanam te bañ a rëy rëylu. Sunu boroom moo ne woon: waxfid lahuma janaaxa dulli min arrahma. Na ngay wàcce sa bopp ci sa kanami wayjur, ndax amul fenn foo xamante ni itam war nga leen faa mën a sut. Juróom benneel ba mooy soo tey toogee ak ñoom ñuy waxtaan, waxtaanu mag ak gone léeg-léeg du ànd. Waxtaanu mag ak gone léeg-léeg du ànd, mooy mën nañoo bañ a déggoo, ndax mag lam dundoon mu weesu moom lay fàttaliku di ca waxtaane. Moo tax mag bu dee waxtaan ak mag ca la ñuy gën a déggoo. Waaye nag yow mii ndaw ndaw nag dafa bañ loolee ñuy wax te fekke woo ko mu bañ laa neex. Na nga leen di déglu. Bu fekkente ni nettali la boo xamante ni bët bu set boo toogee ak ñoom ñu jaaraat ko répété ko, na nga am woyof ak nag bët bu set nga déglu, te di leen wax ne di leen xamal ne li ngeen di wax saf na ma. Loolu dañ koo digle de, di leen déglu ci buñ dee waxtaan, doonte ne waxtaan wa ñuy wax ñoru la, na nga leen déglu ñoom ñaari waajur, te bu ca weddi dara. Bokk na ca warmaal leen la ñuy wax, bu ca weddi dara, ndax weddi waxi nit ci ñépp lañ la ko tere woon. Fala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata.
Nit waroo ko wurta wax ba noppi nga ne ko li nga wax du dëgg, wala dangaa juum sax, rawatina ay wayjur. Juróom-ñaareel ba ci tënk mooy ay wayjur danga leen war di ñaanal Yàlla buñ dee dund ak buñ fi jógee. Suñ fi jógee itam war ngay siyaare ji fañ tëdd, ndax siyaare ji ay armel, Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon masoon naa koo tere waaye digalaat naa leen ko, kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubuur ala fa zuruha. Jëmmi jamono tere woon naa kuy siyaare ji ay armel, waaye joxe waan naa ndigal ñu siyaare ji ko. Lu tax? Li annaha tudakkirukum bil axira, ndax da leen di fàttali àllaaxira. Rawati nag bu fekkee ña fa tëdd nag say wayjur la wala kenn ci sa ñaari wayjur, dee fa dem, dee fa dem. Néew na ñu koy def nag, néew na ñu koy def. Yow sa wayjur nekk fi di dund, bët bu set nga taxaw, jàmbaar nga, bët bu set nga taxaw nuyu ko, nemmeeku ko, mu jóge fi ay ati at jaaroo fa mu tëdd, dangaa defe ne neex na ko. Loola la muy tegtale mooy ay bëtam, bëtam nga doon warmaal bët. Ni nga xamante nit ñi am na ci ñoo xamante nii daañ la fekk ngay seen dëkkandoo di toog, ñu di leen gis nii, fu ñu la rombe dañ leen nuyu ndax yaa nga leen gis, waaye cey bu say bët muuru nii lañ lay rombe. Kon nuyu wuñ woon ngir jëmmi Yàlla, waaye ngir ay bët a tax. Kon waajur wi la dëddu itam faatu ba tëdd ci bàmmeel, jaaratoo fa, te ba muy dund bët bu set nga taxaw fa, xanaa kon lam la doon gis a tax. Dee fa dem di nemmi, di ko nemmeeku, di ko ñaanal, di ko ñaanal ñaan ya Alxuraan digle woon, te mooy waqul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxira. Yow Yàlla, Yàlla na nga yërëm sama wayjur yii niñ ma yërëme woon bañ ma doon yar ba ma nekkee ndaw. Ndax ñaan lu ama am solo la, ndax Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na bu fi doomu aadama jógee jëfam yépp ay dagg ba mu des jat sarax bu mu fi bàyyi woon boo xamante ni yiw waa ngay continuer, wala xam-xam boo xam ne nit ñaa ngi cay jariñoo, wala doom ju baax ju koy ñaanal, doom ju baax aw waladin saalihin yad'u lahu, moo tax ñu indi xadis doom ju baax di ko ñaanal. Kon nag say waajur bu la dëddoo, deel dem ca seeni bàmmeel di leen ñaanal sunu borom jéggal leen. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ne woon ñaan jërta xeeb, ndax dana jariñ ku tëdd ci biir bàmmeel, dana jariñ kuy dund, dana waral Yàlla bindal la tuyaaba yow miy ñaan. Isid du'a yanfa'u maytan fil qubuur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Moo tax sëriñ bi radiyallaahu anhu ginnaaw lu mu digle ci lu baax moo cay jiitu, moo tax mu daan ñaanal way juram bu jigéen di maam Jaaratullaahi Maryaama Buso. Boo demee ca sindi di ma nga naan wa najjini wa jamia al muslimina maan wa najji walidati amina Yàllaahu. Yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal, musal mbooleem jullit yépp, Yàlla na nga musal sama wayjur wu jigéen, Yàlla na nga ko musal fii barsaxin maa qabrin kun laha wazaran wa min kurubin wa xawfin najji Yàllaahu. Fa mu tëdd ca barsax Yàlla na nga ko fa musal, Yàlla na nga ko musal ci biir bàmmeelam, Yàlla na nga nekk ku koy dimbule, Yàlla na nga ko musal ci mbooleem njàqare yi. Laa taxtabirha bi ma laysat bi qaadiratin wala tuxayib rajaaha fiika Yàllaahu. Bu ko nattoo ci lu mu attanut, te Yàlla boo sooyal yaakaaram ci yow. Ku nekk xam na ne kooku kon bàyyi woon na xel ay wayjur ba di leen ñaanal yooyu, te nag mooy sunu royukaay. Kon ngal la yow itam nag deel ñaanal say wayjur, buñ dee dund dee leen ñaanal wér-gu-yaram ak xéewal ak naataange, buñ fi jógee dee leen ñaanal ak njéggal, dee leen ñaanal ak njéggal. Moo tax nag wayjur bu fi jógee war nga koy ñaanal sunu borom jéggal ko, yërëm ko, gërëm ko, di ko ñaanal sunu borom Jaamu Yàlla gu mas a def ba mu nekkee àdduna, sunu borom nangu ko te bindal ko ca tuyaaba ju dul jeex. Di ko ñaanal bàkkaar bu mu mas a def, sunu borom jéggal ko ko, te bu ko jéggalee ba noppi bàkkaar yam defoon mu soppil ko ko ay tuyaaba. Di ko ñaanal itam képp ku mas a yoral àq ci mbindeefam yi, sunu borom fayal ko mbindeef yooyee bañ koo topp benn àq ëllëg yow mi xiyaam, te sunu borom boole leen ci ñaa xam ne ya'tuuna yawmal qiyaamati aaminiina wala yaxzanuhumul fazaul akbar. Lii dis koy ñaanal ay way, bu koy ñaanal ay way jur itam ñu bég ci yow. Juróom-ñetteel ba, su la sa ñaari wayjur dëddoo wuy ji seen boroom, ba tey wàccoowoo ak ñoom, dee leen ñaanal comme niñ ko waxe woon, waaye ñañ amoon ak ñoom ay kóllëre deel dox kóllëre googee. Su fekkee bàyyi nañ fi ay bor, fayal bor yooyee. Su fekkee am na luñ dénkaane woon, fexeel ba dénkaane loolu ñañ ko yayoo woon nga jox leen. Deel sàkk sarax itam di leen yéene tuyaaba ja. Loolu lu baax a baax la, ndax bokk na ci toppatoo say wayjur bi ñu fi jógee. Moo tax Maalik Ibnu Rabia waxoon ne dañoo toogoon fa yonent bi aleyhi salaatu wasalaam, am waaj fa jikk ju jóge ci Banu Salama ne yonente bi, ndax sama ñaari wayjur day dañoo faatu, ndax am na lu ma leen mën a defal lu leen di bégloo, loo xamante ni su ma ko defee dab seen bànneex ginnaaw bañ faatoo? Yonente bi ne ko ah kay, am na kay. Ginnaaw buñ faatoo ba noppi day yoral nga leen àq yi, ba ca njëkk mooy na nga leen jullee, na ngay sàkku ci Yàlla mu jéggal leen, kuñ kóllërante woon na ngay wéyal kóllëre googee, na ngay teral seen ab xarit, na ngay jokk seen ak bokk itam na nga koy jokk. Moo tax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxoon ne buñ dee wax jokk ak bëgg bokk dëgg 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 ginnaaw wayjur, mooy nga seet ña nekkoon seeni soppe ba ñuy dund, ngay dem ci ñoom di leen nemmeeku, loola da leen di bégloo li. Moo tax yonent bi mosoon toog ba bis mu jekki-jekki sol ay dàllam seeti genn ak màggat, nemmee dem toog fa moom waxtaan ak moom ba noppi. Ñu ne ko yonent bi fonk nga màggat gii de, lu tax nga koy seet si? Mu ne màggat gii ngeen di gis day daa fonkoon sama soxna sa tuddoon Xadiija, daa fa ñëw lu baree bari. Ginnaaw Xadiija wuy ji na boroomam nag, naa koy doxal kóllëre googu. Kon nag ngalla bu fekkee say wayjur am na ñoo xam ne te wóor na ne fonkoon nañ la, fonkoon nañ ko ba ñuy dund, na ngay yëkkati ay hadiya di ko jox ñooñee ngir bégloo ak di dab sa ngërëmal wayjur yooyee. Kon loolu ci tënk muy juróom-ñetti àq doom ju nekk yoreel na ko wayjuram. Ñu dem ci tombam ñaareel bi mu jël waxtaan wi, mooy àq yi nga xam ne ni nag wayjur yi yoreel nañ ko doom yi. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam day dafa waxoon ne rahimallahu walidan aana waladahu ala birrihi. Yal na Yàlla yërëm doom wayjur woo xamante ni moo jàppale doomam ba mën a taxaw ca la ko waroon ci digganteem ak moom. Loolu mooy lan? Yal na Yàlla yërëm wayjur woo xamante ni jaarale na doomam fa mu ko war a jaarale, ba doom ja xam waru garam ca moom, ba def waru garam ca moom. Wayjur woowu yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu kon li muy tegtale mooy ku nekk war ngaa def kemtulaay kàttan ba xamal sa doom la ko war ci digganteem ak wayjuram ndax mu mën caa taxaw. Bokk na ci yoon wi ñuy mën a dimbalee doom nag ba mën a toppatoo ay wayjuram, la ca jiitu mooy baay nay tànnal doomam yaay. Baay nay tànnal doomam yaay ju baax, yaay ju yiwee, yaay joo xamante nii bu màggee moom doom ja du am lu muy xebet ci moom ak lu ko cay naqari. Loolu nag àq la ju doom am ci baay, na ko baayam tànnal yaay ju baax. Yaay ju baax nag mooy yaay ju am diine.
Yaay ju am diine ju baax nag mooy soxna su baax. Soxna su baax itam ni ñu koy tànnee, ni ñu ko war a tànnee, li ñu war a tànnee boroom kër bu baax. Bariwaa nag ci àdduna boo waxee ñu naan soxna su baax yombut wala boroom kër bu baax yombut ak a bari. Nit ñi ñoo ko xatal. Nit ñi ñoo ko xatal. Ndax yow mi bëgg a tànn soxna su baax, lislaam dana woon tànnal soxna su baax rek yem ca, te mooy ku am diine. Ne la wër ko ci àdduna, àdduna la la wax, wër ko ci àdduna, wër ko ci àdduna. Nga waroon ko wër ci àdduna, nga lànk ne duma ko wër ci àdduna. Ci biir Afrique, continent Afrique laa koy wëre. Tàmbali ngaa xatal. Biir continent Afrique duma ko wër fépp, waaye ci biir Sénégal laa koy wëree. Duma dem Gambie, duma dem Niger. Yaa ngi tàmbali gën a xatal. Biir Sénégal itam nga ne Touba laa koy wëre. Yaa ngi gën a xatal. Biir Touba nga ne quartier sàngam laa koy wëre ji. Quartier sàngam nga ne famille sàngam ak njaboot sàngam. Biir famille, biir kër ga nga ne biir soxna ñii soxna siy jur ci laa koy wëre, moo ko amul jaar. Kon kay bari woon na, yaa ko xatal, yaa ko xatal di. Lu ñu la wërloo ci àdduna nga di ngay xatal sa bopp, di tëj ay bunt, di tëj ay bunt ba mu des bennam néeg nga ne fii laa koy wër, boo ko gisul doo yow la. Waaye ku baax rek lañ la wutal. Noonu nga koy seete ci soxna itam nga ko war a seete ci góor gi. Jigéen itam am na sañ-sañu wut borom kër bu yiwee bu baax, waaye moom itam ci àdduna lañ ko wërale woon, wërloo woon. Soo ko dee xatal xatal ba mu nekk benn bunt, ba mu des benn néeg, mu ne fii laa koy am, su ma ko amul amoo ku baax. Gis na ku baax waaye moo lànk. Loolu lu ci waay man. Kon way jur ne tànnale doomam yaay ju baax. Yaay ju baax mooy bu am askan wu baax. Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon gaa ñi de bu ñu dee denc soxna, léeg-léeg taar ba dana leen ci dugal, léeg-léeg alal ja dana leen ci dugal, léeg-léeg jikko ja dana leen ci dugal, léeg-léeg diine ja dugal leen ca. Waaye man maa ngi leen di dénk nag na leen ca diine ja dugal. Ndax bu leen ca diine ja te mooy jikko ja bu leen ca dugalut waaye leneen dugal leen ca rek perte ngeen. Ndax mu ne ku denc jigéen ngir ab taaram, Yàlla dana ko toroxal, ndax taar ba lay deñ. Taar ba bis mën naa ñëw mu deñ. Bëñ yi mu la doon reyee sax mën naa xëy rek mu foq, mu yor jàll. Nooy def? Ah, kon ab taar rek di ca tànne soxna, ndax mën naa deñ, te bu deñee la fase mën na caa toppaat. Ndogal te mën na koo dal te mu ñaaw. Deesu ko tànn itam ngir aw askanam rek, ndax nit mën naa bokk ci aw askan ba noppi wëlbatiku gën caa suufe, gën caa suufe. Kon nañ ko tànn ci ko am diine te mooy jikko. Jikko daal bu alal toxoo, taar toxu des, te jikko moom mën naa sax. Moo tax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ne woon na ngeen di tànn fi ngeen di dugal seen ak njaboot, te bu ngeen dee tànn ay soxna itam na ngeen seet ña mën a ànd ngeen boole leen, ndax ab sëy lañ cay yaakaar mooy muy luy continuer. Waaye lépp loo xamante ni wóor na ne bu ñu ko sullee ëllëg mu tas sëy ba, neen koy bàyyi xel. Taxayyaru li nutafikum fankihul akfa. Boo ko tànnalee yaay ju baax ba noppi itam nag, na nga nangu mu yore saw sant, nanga ko doomoo, te lislaam nangu ne sa doom la. Looloo tax doomoo ku dul sa doom lislaam nangu ko, ñu koy wax at-tabanni. Sunu borom daf koo araamal ci wa ma jaala adiyaakum abnaakum. Ñii ñëw naan seeni doom lañ, ngeen naan da nga leen adopté ak yu mel noonu, Yàlla nee na nanguma loolu. Daalikum qawlukum bi afwaahikum, looloo seeni làmmiñ dong la yem, waaye du ñu seeni doom. Wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil, te Yàlla nekkut ci yooyu, nekkut ci yooyu. Ud'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allah. Doom ju nekk nañ ko askanale ci baayam, loolaay di maandu.
Fa in lam taalamu abaahum fa ixwaanukum fi diini wa mawalikum. Su ngeen xamut ñuy seeni baay, na ngeen leen jàppee mbokk ci diine teyam fa. Waaye kenn du doomoo koo xam ne du sa doom. Ñaareelu àq ba itam, soo ko mënee jëndal am xar ngénte ko, nanga ko ngénte, ndax yonente bi moo ko digle woon, te nga def loo mën nag. Ndax yonente bi moo ne woon: kullu gulaamin rahinun aw rahinatun bi aqiqatihi tuzbaku anhu yawma saabi wa yuxallaq ra'sa. Ku judd ku ne dañ laa tayle ci xaram ngénte. Ku judd ku ne, muy góor wala jigéen, dañ laa tayle ci xaram ngénte. Mooy ñu ngénte ko moo gën ci ku ko man, ndax sunna la. Wat boppam ba te saraxe lu toll ne poids boobee ci or wala xaalis, te def ko ngir jëm Yàlla. Loolu rekk nekkoon ngénte, luñ ci tegaat aada la. Ñetteel ba mooy na ko wutal tur wu rafet itam. Tur wu rafet nag mooy tur woo xamante nii ku ko dégg xam ne tur wu rafet la. Day wuute nag ci place ak place ak gox ak gox. La naaree jàppee tur wu rafet, waa Sénégal gii am nañ seeni tur yu rafet yoo xam ne naar xamu ko. Kon ku nekk la rafet ca yow nga xamante ni boo ko tuddee sa doom duñ ko ca xeeb, mën nga ko caa tudde. Waaye nag bu fekkee doon na lu Yàlla turu la Yàlla laal moo ci gën. Loo xam ne turu yonente yi moo ca laal moo ca gën, wala turu nit ñu baax ñi ak soxna yu baax. Ndax yonente bi moo ne woon ëllëg bis penc ci seen tur yi ñu leen doon wooye àdduna lañ leen di wooye. Kon nag da ngeen di rafetal seeni tur. Innakum tud'awna yawma alqiyamati bi asmaikum wa asmaai abaikum fa ahsinu asmaakum. Ñeenteel ba, bokk na ci àqi doom ci ay wayjur mooy nañ ko nàmpal nag. Nàmpal nag, buñ yaakaar ne ndigal li ci góor rek la yem wala jigéen rek la yem, waaye góor ak jigéen lañ digal ñu fexe ba seen doom nàmp. Doonte ne kay féetewoo nàmpal su ko mënee mooy way jur jigéen. Wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa wa ala al mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Su fekkee yaay am na gàllankoor ba munta nàmpal ngir wopp wala tële, nañ luyee ku ko nàmpal te way jur wu góoroo moo koy fay. Kon bu fekkonte da nga ne way jur wu góor yoonam nekku ca, kon du fay loolu. Waaye bu fekkente ne way jur wu jigéen ci cosaan moo war a nàmpal te mënu ko ngir tële wala wopp, nañ wuti ku ko nàmpal. Kooka bu jaree ñu fay ko sax na ko bàyyi fay. Kon nàmpal bokk na ci àq yi way jur yu yoreel seen doom. Juróomeelu àq ba ci tënk ba tey mooy nañ ko yar ci diine ak jikko ju rafet. Moo taxoon sëriñ bi ne woon: wa minhu tarbiyatuka al awlaada li kay yanaalu ba'dahu rasada. Nee na ginnaaw yar ci la ñuy séntu nit ki jub. Ku yëruwut dee séntu ci moom ak njub, waaye ku yar ci moom la ñuy séntoo ak njub, li kay yanaalu ba'da rasada. Ndax xale bu ndaw nekk ab liir mën naa nekk lu nekk, waaye ña koy jubbanti ba teg ko ci siraatal mustaqim mooy ñaari ay waajuram. Moo tax yonent bi nee na bu ñaari ay waajuram sàgganee mën naa nekk ab siif wala mu nekk ab yahud wala mu nekk ab nasaraan. Waaye suñ baaxee tey nekk ay jullit, jaarale ko fañ ko war a jaarale nag, mën naa nekk ab jullit. Kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi. Na ko jàngal itam faratay jëmmam, ndax sëriñ bi waxoon na ne yéen way jur yu góor yi na ngeen di jàngal seen njaboot gi, allimu abnaakum. Sëriñ Tuubaa ko wax de, na ngeen jàngal seen doom yi yu góor yi ak yu jigéen yi, wa azwaajakum, na ngeen jàngal seen soxna yi. Loolu nag bokk na ci li ñu gën a sàggane. Ñi ci jàmbaare dëgg-dëgg ñuy jàngal seen doom yu góor ak yu jigéen, waaye soxna yi moom boolewuñ leen ci. Wa kulla man taallaqa bi azyaalikum, ak képp ko aju ci yéen na ngeen ko jàngal lu mu bëgg ñu jàngal leen ko. Mu ne maa awjabahu llaahu alayhim, seen faratay jëmm lañ bëgg ñu jàngal leen. Mu ne wa illa sawfa tusaluuna yowma alqiyaama, su ngeen deful lii ma leen wax, su ngeen lànkee Nanguwu leen a jàngal seen ak njaboot, nanguwu leen jàngal seeni soxna, nanguwu leen jàngal ko aju ci yéen, nanguwu leen leen a jàngal bañ xam seen faratey jëmm, ëllëg bis pénc danañ leen ko laaj. Ëllëg bis pénc danañ leen ko laaj. Mu waxaat feneen ne taallamuha walaw bil luxati al ajamiya. Nee na woon jàng faratey jëmm munta ñàkk. Doonte ne ci làkk wi nga nàmp ci lañ la koy jàngal. Kon waxuñ ne faratey jëmm danga koy jàng ci làkku arab rek, déedéet. Soo ko mënee xam ci làkk wolof nañ la ko ci jàngal, wala séeréer wala bambara nañ la ko ci jàngal. Ndax sëriñ bi nee na ku sàggan ba defoo loolu, jàngaloo sax njaboot bañ xam seen faratey jëmm, ëllëg bis pénc bul yedd ku dul sa bopp. Taallamuha walaw bil lugati al ajamiya wa man lam fala yalumanna illa nafsa. Moo tax njàngaleem diini moom mënut a ñàkk. Yonente bi ne woon na ngeen di jàngal seen ak seeni doom julli ni ñuy jullee bu ñu amee 7 at. Na leen jaral ngeen leen cay caw yar yu tàngut bu ñu amee 10 at. Te ngeen teqale góor ña ak jigéen ña ca fa ñuy tëdd. Na ngeen leen jàngal itam mbir yi nga xam ne diine daf koo sopp, lu mel ne buñ dee lekk ñuy jël loxam ndeyjoor te bañ a roy tubaab yi di lekk càmmoñ, ndax yor fii ku yor fii forcé daanaka moom roy tubaab dong la. Kuy lekk da ngay jëfandikoo sa loxo ndeyjoor. Na ngeen leen jàngal itam bu kenn tislee ñu ne ko yarhamkallah. Na ngeen leen di jàngal nuyoo ak mbaax ak bañ a tooñ kenn ak jikko yu rafet ak di yëglu, yëglu rawatina yëglu, yëglu bañ fu leen neex rek ñu ne fa bañaax dugg. Yëglu, yëglu dañ koy jàngal ndaw, rawatina waxtu tisbaar, rawatina ginnaaw gee, rawatina ginnaaw jullit suba. Xale lum tuuti tuuti war nañ koo xamal ne waxtu yooyu doo ko dugg sa néeg baay wala sa néeg yaay te yëglu woo. Te yëglu mooy nga lafu ne asalaamaaleykum ñetti yoon, suñ nee la waaleykum salaam ne la jàll si nga doog di jàll si. Kon yëglu moomu war nañ koy jàngal xale yi. Juróom-benneel ba, waajur war nay maandu ci diggante ay doomam ci jëflante, rawatina ci wàllu alal. Lum jox kii na ko jox ka ca des, lum may kii na ko may ka ca des. Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon na ngeen di ragal Yàlla ci seen ak njaboot te maandu ci seen diggantey doom. Ittaqullaha wa'dilu bayna awlaadikum. Kon maandu ci sa diggantey doom lu lislaam sàkku la. Juróom-ñaareel ba, na nga nangoo dépenser alal nag ci sa njaboot. Bii nag Sénégal fonk nañ dépenser seen alal, moom defe nañ ne moom doo nga fi ne. Baax na nag, ndax yonent bi moo ne woon dërëm bi gën mooy dërëm bi nit ki fopp di ko dépenser ci njabootam. Loolu nag kon na leen di nay dépenser ci ñoom ci seen ab dund ak seen koddaay ak yañ aajowoo, lu mel ne jëndal leen ay ordonnance ci kem kàttanam. Ndax sunu boroom moo ne woon wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Al mawludi lahu mooy wayjur wu góor, moom lañ gàll muy liggéey ba am lu mën a dundale ak njabootam ak lu mu leen mën a koddaaye. Moo tax sëñ bi waxoon ne ka sabrina ala al iyaali wa ihtimaal adan min al jamii fi'lan aw maqaal. Nee na njaboot dañ leen di muñal, di jéem a gàddu loraange yi tukkee ci ñoom, moo xam muy loraange jëf wala ay wax. Ndax léeg-léeg waajur Def lam man lépp ci njabootam te njaboot ga duñ gërëm, waxtu nekk ña ngi koy xarab ak di ko xas. Nee na loolu ñu lay xarab, sëriñ bi wax nee na loolu ñu lay xarab ak di la xas, yow way jur bu góor nga xam ne sa njaboot fayewuñ la lu baax la nga leen defal, nee na na ngay muñ loola. Te xam na fa inna fil iyaali turqan lil jalil. Nee na njaboot gi Yàlla fàkk sàkk na ci ay yoon yoo xam ne ku ca jaar mën ngaa yegg ci Yàlla. Jalla wa adnaaha ihtimaamun yaa xalil. Yoon ya Yàlla sàkk ngir mën a àgg ci moom te jaare ko ci njaboot, nee na ba ca gën a suufe mooy yitte woo leen. Bihim wa alaaha rida an rabbina maa tawakkuli alayhi zamana. Ba ca gën a kawe mooy nga gërëmloo Yàlla ci sa njaboot, gërëmloo ab dogal biy jóge ci sa njaboot te jóge ca Yàlla, nga gërëmloo ko. Fihim wal awsatul infaaqu alayhim wa ma bihi siqaaqu. Ba ca gën a digg doomu nag te nit ñi jiital ko mooy ngay dépenser sa alal ci ñoom. Wa xabsuka nafsa alayhim abada bila iltifaatika li kulli ma bada. Nee na ngay jëllale itam nag, ngay jëllale naqar yi la sa njaboot di teg, ndax njaboot gu dëng day am boo xam ne lu nekk dañ la ko teg ci ay naqar, waaye nee na bul geestu naqar yooyee, nanga ko muñ ngir jëm Yàlla. Juróom-ñetteel ba xëy na mooy jeexal waxtaan wi, mooy nga leen di ñaanal aw yiw. Way jur day ñaanal ak njabootam, waaye du leen ñaan Yàlla. Luñ ko mën a teg ci naqar itam bu mu leen ñaan Yàlla aw ay di wàcc ci ñoom. Ndax am na ku ñëwoon ci Abdullahi Mubaarak ne ko di ko jàmbat doomam. Abdullahi Mubaarak ne ko sa doom ji xanaa danga koo ñaanoon Yàlla aw ay wàcc ci moom? Mu ne ko ah, masoon naa koo def de. Mu ne ko yaa ko fi lu ko dal yaa ko def. Hal da'awta alayhi? Qaala naam. Qaala anta afsadtahu. Ndax danga koo mas a ñaan Yàlla aw ay wàcc ci moom? Mu ne waa, mas naa koo def kay. Mu ne ko lu ko dal yaa ko def. Moo tax Alxuraan ñu cay fekk mu naan rabbana hab lana min azwajina wa durriyatina qurrata ayun. Way jur wuy ñaanal ak njabootam la, di ñaanal ay soxnaam. Sayidna Ibrahima itam daa ñaan boroom naan rabbi ja'alni muqima salaati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'a. Yàlla, Yàlla nga ma boole ci ñay taxawal julli, waaye Yàlla nga def samay njaboot itam ñuy taxawal julli. Kon maa ngi leen di ñaanal. Ware na itam di leen yërëm, ndax yonente bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon ku dul yërëmaate di ku la yërëm. Inna man laa yarham laa yurham. Moo tax yonente bi aleyhi salaatu wasalaam am na bis mu nekk ca mimbar ba di xutba sax, sëtam bi tudd Alxasan daw si wut si ko far fakkastalu daanu. Daa jaral yonente bi mu wàcc ca mimbar ba gàttan ji ko, yëkkati ko, jàng aaya ja mooy innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxoon nañu itam am na bis muy julli ba nekk ci sujjóot moom yonente bi, sëtam bi tudd Xoseynu ñëw war ci kaw loosam wa. Yonente bi guddal sujjóot ba lool ba saxaaba yaakaar ne daa am lu ko jot. Ba mu noppee ci julli ga, saxaaba yi ne ko dañoo gis ne sa sujjóot bi yàgg na lool de yow yonente bi, bañ yaakaar na daa am lu la dal. Mu ne déedéet, inna bni qad irtaxalani fa karihtu an ajilahu xatta yaqdiya xaajata. Sama sët bii moo ma wàkkoon, sama sët bii di Xuseynu moo ma wàkkoon bi may sujjóot, ma bañ koo daaneel, moo tax ma guddal sujjóot bi. Xam nga ne kooku kon bàyyi na xel lool ak njabootam, am na ci ñoom yërmaande. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon wàccuwaayu ñaari wayjur ci lislaam. Loolu moo nekkoon àq yi wayjur am, loolu moo nekkoon tam àq yi nga xam ne njaboot gi wayjur yi ameel nañ leen ko. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala lu nekk ci waxtaan wi ci njuumte mu jéggal ñu ko te yeggale ñu ko fa mu gën a baax gën faa rafete, tam defal ñu ko mu nekk ibadatan maqbulatan li wajhihil karim wa xidmatan maqbulatan ladal abdil xadim. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci jotaay bi.
Ci waxtaan bu am solo yi nga xam ne ni joxe nga ko tey, ñaan suñu borom yàggal la fi te ànd ak wér, te suñu borom yokk xam-xam bi. Waxtaan wi jàpp naa ne.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخادي من قبل أزارا.